Loolu dama koo yàgg gis, dama looloo indi kër Cheikh Gaynde Fatma yi. Un jour dinañ ci wax, y a pas plus panafricain par exemple maam Cheikh Gaynde Fatma. Une fois de plus, bés boo leen jàngatee histoire am, di ngeen xam ni y a pas plus panafricain que ce monsieur là sur tous les plans nag. Donc murid Cheikh Xaadimu Rasuul, maanaam ni mu liggéey ko njaboot gi, liggéey ko tarixa bi, luñ mënuñ ci teg lu dul macha Allah, di ñaan Yàlla wér gu yaram ak gudd fan te tal ak fekkee. Xamal ni liggéeyal na boppam, liggéeyal na Sénégal, liggéeyal na génération bi fi nekk, dina liggéeyal génération future ak génération beneen ak beneen ak beneen bu dul ñëw. Donc nañu sant, xolal dina alhamdulilah ci lu ñu juddoo Sénégal, ci lu ñu nekk ay sénégalais, ci lu ñu amee lu ñu am, rawatina diine gi ak ñi ŋànk diine gi ñëpp nag, maam Maodo Mbaye, maam Baye Niass, tout le monde rek, ku lim jum, ku lim jum, bàyyi kenn, ñoom ñëpp ay ndaanaan lañu. Ku ci nekk wàll ba nga mënee, da nga ko ba nga ca bay sa waar ba mat sëkk. Ndax boo nee Baye Niass, tudd ay millions de taalibeem, tudd sur le plan international, moom it kenn du ko naatable. Yaa ngi dégg maam Maodo Malick, kenn waxaale ko. Boo nee yonent bi sa waay, boo bëggee xam autobiographie yonent bi, ubbi ko. Donc maanaam loo koo ci laal rek mën na la génne loo xam ne da ngay fier nekk sénégalais, da ngay fier en plus nekk julit, da ngay fier ci sa réew. Loolu buñ ko fooyee quoi. Donc wasalaam, maa ngi tub di jégal ci guddeel bi, ngeen baal ma àq.
Lion, da nga wax lu am importance. Ami, may ma 2 secondes rek si c'est possible, sinon dama bëgg a kii rek.
Tata, tata, bien sûr, vas-y.
Merci, merci ma chérie, merci ma fille. Kii Lion, da nga wax ñun peuple bu ndaw lañu, mais peuple bu ndaw ak de grands hommes. Maanaam population Sénégal, ñun ñoo xamul suñu bopp rek mën na am, waaye jàpp naa ne sax léegi dépassé nañ foofu, parce que système industrie xidma boobu ngay wax noonu, dama la ci jox exemple. Rudy Giuliani bi mu jëlee New York, nga xam ne 116 presque rue criminelle la woon, maanaam munoo xëy te gisuloo benn ku ñu benn wala ñaari nit yuy tëral ci suuf rey ko ca jamono jooju. Dégg naa, mais dafa toog ba gis communauté mouride bi ni ñu changé wee 116, def ko ay business, industrialisé ko, parce que nit ñi aussi foofu jox nañ leen opportunité. Maanaam dëkk opportunité bu murid dem rek, sénégalais sax laay wax en général, da ngay gis ne dañ koy changé, dañuy exceller. Ba mu demee ba laajte, dafa laaj askan wi, xeet bi, maanaam ñii fan la ñu jógee. Ñu ne leen kii de, ñii de ñu ngi jógee fu ñuy wax Touba. Ba 116 daf ko naroon tuddee Touba, mooy lu rëy. Mais même 116 boobu, chaque le 28 décembre, chaque le 28 juillet, fa la ñuy def journée du xasida yi, def marche Serigne Touba boobu, ñëpp wàlliyaan si, ñëpp foo état yëpp, góor, jigéen, mag, ndaw, xeet bu nekk, amul benn africain tey boo xamante ne ni xamuloo jour boobu ñu escorté ko ci diine islam. Te loolu naar bu jógee fu mu mën a nekk mënul am loolu au Sénégal. Beneen bi, Ground Zero boobu, Ground Zero, World Trade Center, Ground Zero bi mu daanoo, premier xale bi, premier imam bi jiite woon umma islamique New York yëpp yëpp, ponkal ya fa nekk, c'est un jeune sénégalais du nom de Serigne Mohamed Sakho Tijani, xale bu ndaw a ndaw a ndaw a ndaw, di taalibe Baay bu mag a mag a mag, ñëpp xam ko. Nga xam ne même les xalif de Baye dañuy dem fii fekk ko fii ci Rhode Island, ci jumaam doogu jooju, di ko nuyu, di ko ziyaare. On a de très grands hommes. Dëkk boobu aussi moom moo ñu produire Seydi Hadji Malick, nga xam ne ci santam boobu tey fu ñu ne Tijaniya lu muy rëy rëy la, xalif général des Tidianes, xel yëpp dem ci njabootam googu. Yàlla na Yàlla fayal ñu ko. Mais on last but not least, ci Baye Niass. Baye Niass a conquérir l'Afrique. Baye boo génnulee ba dajanteeg ay taalibe, mun loo xam kan mooy Baye. Afrique gi yëpp daf leen conquérir ci diine islam, ci diine islamam boobu nga xam ne keroog ba mu jàkkaarloog buuru kunun bi ñu daje ca Màkk, dafa daanu. Kooku doomu sénégalais, on doit être fier de lui. Waaye borom bisu démb bi ñu tombe ci tey di ko ñaanal, bi ñu fenalee der nit ku ñuul, tuutal ko, moo taxaw ci xalimaam bu sell boobu jóob bind. Yàlla na Yàlla fayal ñu Cheikh Anta, Yàlla may ko mu xippee àjjana fi daw si. Nit ñu ñuul ñëpp sigg ci loolu partout dans le monde. Ku lire livre am bi rek ngay doomu nit ku ñuul, sa der bax. Bu ñu seetaanee, comment il s'appelle, Nation of Islam, wax nañ ci moom, bind nañ ci moom, ñëpp doon ko njëkkante ci jamono jooju. Université yi gën a mag ci Amérique doon ko wër, mu bañ ne moom sama réew mi rek. On a de très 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 grands hommes. Dama lay nettali benn, ñëwal.
Non, demal, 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 damaa juum rek, baal ma àq.
Ah daan man dama bëgg di waxtaan nag, waaye dafa am Loolu baatin bi, loolu zahir bi rek bi ñëpp gis, waaye zahir boo gis ci loo mën di doon, lu mu mën di doon rek, baatin baa ngi ci biir. Lion, kaay ma nettali la, nettali daanu la, waaye daanu bu dëgg la. Dafa am sama benn sœur, elle s'appelle Adja Ndiaye, mu ngi nekk fii Mountain View, fii ci Silicon Valley bi nga xam ne foo la dot-com yépp di waddee fii, ay Google, ñoom ñëpp foofu mooy seen commencement, foofu mooy seen lépp. Muy liggéey une femme boo xam ne moom Google. Nee na mu toog nii rek, te moom du sax murit, mais man sama mag la. Mu dégg benn xasida. Am na benn waay bu nekk Canada bu tuddoon Moussa Dieng Kala. Xam nga da doon commencé woon di way xasida yi ci ay flûte ak piano. Xaw ma ba xam nit ñi mës nañ ma am naa ay CD am fii, xaw ma ba xam nit yi xam nañ ko ou pas. Nee na mu toog ba si yàgg si suuf rek, dégg xasida bi ci kaw néegun femme bi, mu daal di koy topp yéeg ba ci kaw. Nee na bi ma ubbee muy xasida Serigne Touba, dama sedd. Ma ne ko: "Yow, foo jëlee lii?" Mu ne ko benn docteur am pakistanais musulman moom moo ko jox, parce que moom dafa xam nga benn, bon, je sais pas, je sais que accouchement yu metti lay def, d'après nu mu ma expliqué. Mu ne ko dee ko déglu. Mu ne ko même man su ma wàccee pour ma dal, kii laay déglu. Billahi wa rabbul kaaba, barke seedi bar, wallahi wa rabbul kaaba, muy xasida Serigne Touba. Moussa, man moom moo ko introduire sax, ku ñuy wax Moussa Dieng Kala bu nekk Canada moo doon def disque yooyu ci moom. Parce que zahir boo gis rek, baati na ngi ci biir, te loolu c'est la vérité. Ma daje aussi à LA sama beneen sœur ku ñu doon tuddee Aïcha Ba, muy sama mbokku Haalpulaar waaye mauritanienne la. Nee na dafa toog ba si yàgg di génn Serigne Touba, ba si yàgg mu dem, ñoo kooku ñoo bokkoon dëkk ci benn appartement à LA, mais ci daayira yi la ñu xamante. Ma ne ko: "Yow, la moo la dugal ci mouridisme, doomu Haalpulaar, mauritanienne et tout cela?" Mu ne dafa toog ba si yàgg di génn Serigne Touba, ba si yàgg mu commencé jënd xasida yi, ñoom dañuy jàng parce que moom jàng na. Nee na gis nga xasida yooyu am photo Serigne Touba bu rose bi nii ci kaw foofu ci jàkkee LA yi. Mu ñëw un jour rek di jooy, di jooy, di jooy. Mu ne ko: "Yow Aïcha, looy jooy nii?" Mu ne parce que dafa génne xasida bi, benn mère ne ko: "Man de kii kan la?" Mu ne ko kii mu ngi dëkk Sénégal, di ko expliquer. Mu ne ko: "Déedéet, kii parfois dañ koy gis fii ci jumaa ji." Billahi wal kitaabi, keroog maa ngi moom nelawuñu ba fajar. Mën na am sax dañuy wax mu waxu daanu la, waaye lii man dund naa ko ci Serigne Touba ak àdduna bi. Kon on a de très grands hommes sénégalais, warul xeeb boppam. Bu ñu waxee ci loolu rek, côté yooyu noonu ñu génn ci loolu. Waaye boo ñëwee fii, ami, duma bàyyi ma fen, l'industrie de tresse fii, asu aaj moom moo ñu ko jàngal ak soweer. Toutes les Africaines, ñun ñoo leen jàngal létt fii aux États-Unis. Tey billion dollar business la, billions and billions of dollar business, nga xam ne ñëpp léegi ñu ngi léttu, fonkaat seen cosaan, delluwaat ci cosaan. Loolu tamit dañ koy remercier ku mel ni Assu Aj ak mère Sawer mi nga xam ne moo nekkoon foofu Soumbédioune daan def tresse yi. Salon mu ngi fi, Assu Aj, Washington DC. Kon dëgg la, peuple bu ndaw lañu, waaye on a des personnes exceptionnelles. Boo demee the House of Congress, àdduna bi yëpp dañ leen di wooyee seen ay alliés. Ñun Sénégal dañu bundal nos amis. Kon ñun waruñu xeeb suñu bopp. Man noonu yi laa ko gisee, mënu moon bañ a participer si noonu. Maa ngi dem na tey la Super Bowl.
Merci Tata. En tout cas, tout ce que tu as dit, je confirme ça sur New York, New Jersey ak Tande Astou Ay. Ta moom, franchement, moo jàngal ñu bari fii. En plus, moom moo help xale yi yu bari fii ñu nekk duñu dérivé et tout, franchement.
Eh oui, merci, merci. Bravo. Ku ci am sa gel bu nekk Amérique nag, dama neexal ko. Tey la Super Bowl, ñun ñëppay génn. Dem naa.
Bye Tata. Tonton Positif, yaa ngi fi wala Grand Lion ñëwaat wala PDG?
Waaw, maa ngi fi, waaw.
Tonton, vas-y.
Di revenir aat rek, di waxaat, di bégaat nag, di bégaat. Bég bi mooy ci ñu jël kàddu yëpp ak kàddu yu rafet. Mu mel ni que amoon na solo lool ñu jàng, ñu dawal téere bu mel nii, ndax téere bi nag, bu fekkee ni dellu nañu gannaaw dugaat ci téere bi, lii rek la ñu jàngal. Lii mooy Sénégal gu jëkk ga, lii mooy Sénégalu tey. Fa borom Abdoulaye Bara Diop di ko ñaanalaat Yàlla, Yàlla na ko Yàlla fay. Li mu nu nettali lépp ci mbindam mi mooy li nga xam ne moom la ñuy dund, mooy li nga xamante ni moom la ñu xam ca sunu maam ya. Léeg-léeg ñu xat-xatloo, léeg-léeg ñu defi mbir, waaye nag bu tee ñu bokkaat réew mi rek, ku ci nekk jàpp ni li ngay wax a baax, jàpp ni li nga nekk a nekk, waaye bu ñu paree dañuy dajawaat.
Moom la ñuy njëkk a gërëm. Bu ñu paree dañuy ñaanal El Hadj bi Yàlla gën a wéral baat bi, ndax man sama classe gi buñ doon liir xëy na du attirer nit ñi nii, ndax suñuy voix neexul, suñuy baat neexul, xëy na xàmmewuñu ponctuation, xëy na xamuñu fu nu war a taxaw, xëy na sax duñu comprendre bi ñuy liir. Kon moom mi nu dimbali moom amuñu fayama vraiment. El Hadj, merci, merci et merci. Mais di wax mention spéciale à Lion Rouge. Ah Lion, yow say participation, parce que da ngay fàtte sa bopp saa su nekk, fàtte sa bopp saa su nekk, ndeysaan, di wax ci mbaaxu nit ñi rek, te yow kenn gënu la. Yow nitu kese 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 nga. Man li ma la waxoon ca panelu Bilal ba rek, loolu laa lay waxaat: nitu kese nga, te yëg naa ci yow ni daal nit ku baax nga, yëg naa ci yow ni nit ku dëggu nga. Te bi ma gën a neex ci yow mooy modestie bi ngay àndal, ndeysaan. Saa si wax danaan su ma juumee wax leen ma, su ma juumee wax leen ma, su ma juumee wax leen ma. Loolu nit ku modeste, nit ku xamul boppam du doxee noonu. Voilà, pour continuer ci lancé boobu rek, Amy sama nephew, Amy, yow moom macha Allah, mention spéciale à toi. Yow yaay sécuriser live bi comme ni ko Lion waxee. Liggéey man li ma njëkk a neex rek mooy déjà bu nit yéegee, liggéey njëkk a def da nga koy teral. Loolu nag nit ku xamul teraanga du ko def. Yow tu es le pur produit du Sénégal. Yow l'homo sénégalensis bi ñuy wax, yow mii la. Teraanga bi ñuy wax, yow mii la. Jigéenu Sénégal bi ñuy royloo, yow mii la. Ci ñooñu nga bokk. Soxna Dada mi wàccit, ñu ngi koy gërëm di ko bégee moom it lool, ndax fii Amin nekk foofu rek la nekk. Tey sax damay wax ni moo ko ci jiitu, ndax moo ko jiitu ci panel yi. Wax dëgg Yàlla, saa su nekk bu nit ñi dee wax, mu ngi ñëw di leen bégal ci ay cadeau, di leen bégal ci waxam ju baax, te loolu am na solo. Voilà, di nuyu l'ami de Dieu, sama waay la, sama waay la, sama waay la. Dama koy wax ñetti yoon, te bu ma waxee loolu moom xam na lu tax ma wax ko. Di ko jaajëfal bu baax a baax a baax a baax. Contribution yi am na solo, diggante bi leeral bi am na solo, parce que parfois nit ñi dañuy jàpp ne yëf yi werante la, waaye jubluwaay yi bu nekkee wéralante rek daanaka dafay daal di gën. Wéralante, wéralante mooy lan? Ku ci nekk li nga indi, ah, sa moroom góorgóorlu ba wéral ko. Voilà, loolu rek moo am solo. Xëccoo munta ñàkk, waaye nañu xam ni ku ci nekk li nga bëgg a indi rek daa am foo taxawee, jàpp ni li ngay wax noonee la, nuy nga ko xamee nga indee ko noonu, te loolu dafa am solo trop trop trop. PBG, yow moom wax dëgg Yàlla, ah, man depuis bi ma la découvrir keroog ba léegi, saa yooyu jël ka parole di wax xam-xam laay dégg. Vraiment di la wax macha Allah, macha Allah, xam-xam ngay wax, te wax dëgg Yàlla say contribution yëpp day am solo. Ak ñi fi jaar ñépp nag, jarbaat méritant moo nenteloo, moo nenteloo, maa ngi lay jaajëfal yow it. Yow depuis que ñu xamante ci TikTok ba léegi, ah, wax dëgg Yàlla cër boobu la ñu joxante, ma bëgg ci yow lool. Waaw, di jaajëfal sama grand frère, sama grand bëggal seen ci ay intervention yu am solo ci yéeg yi mu fi jot a yéeg, mais saa yu waxee ñu xam ne li mu wax dafa am solo. Docteur Falambert, yow laay mujjee, ndax yow dama laa beral ngërëm spécial. Yow man danga may impressionné à chaque fois, Yàlla seere na ko, chaque fois danga may impressionné, billahi wallahi. Saa soo jëlee kaddu, maanaam fa ma lay séntu ak feneen fi ngay génn dafay jéggi dayo ci yar gi, yar gi surtout, yar gi, dal gi, ah, xam fi ngay xàccee ak fi ngay teg, waxin bi ni nga koy indee, xam-xam bi muy làmboo. Man su ma lay déglu, man dama lay déglu religieusement, religieusement laa lay déglu. Di la ñaanal Yàlla, Yàlla na la Yàlla lafal cet, Yàlla na la saa borom jàppale. Waaw, ñun suñu jëmm yi nag, wax dëgg Yàlla amul solo, suñu jëmm yi ay jëmm yu xeebu lanu, ak at yi lu mu bari bari dañuy sàkku xam-xam saa su ne. Bilal, Bilal Imotep, Bilal Imotep ñolle bu ndaw bi ma tooñ ko moom maa ko bëgg sama xol te xam na ko moom, Yàlla nu boole, ndaxte lii tey jii buy xew lii lépp ci panelam la tàmbale woon Bilal. Waaw, panelu sénégalais yi, panelu Bilal laa ci njëkk a yéeg. Dëgg Yàlla ñu fa daan daje nii la daan demee, ñu daan waxtaane xam-xam, muy panel yu neex. Ñun ñi ñëpp panelu Bilal la ñu xamante, ñun ñi ñëpp Bilal moo ñu doon rassemblé, te la mu nekkoon ca la nekk ba léegi. Jërëjëf Bilal, dina ñaanal Yàlla yow it say intervention à chaque fois man damay Sawar nga yéeg di wax, ndax ku la dégg ngay wax xam ni da ngay waxee science, science ngay waxee, xam-xam ngay waxee, te waxagoo lenn lu ñuy jël di tuuri mbalit. Amul émotion bu bari bari ngay àndal booy wax, ñu yëg ni xol bi mooy wax. Loolu dafa am solo. Loolu di ci kontaan, di ci bég ñëpp. Docteur, yow moom chapeau encore une fois. Man dama lay ñaanal, du may bëgg sax ñaaree di wax. Man booy wax ni du ma bëgg di indi di kii, parce que xam naa fi nga jëm. Incha Allah, Yàlla na la fa Yàlla yóbbu. Téere yooyu nga xam ne moom nga dëgmal di ko bind, ñu ngi la ci encouragé bu baax a baax a baax a baax. Te it nag encore di la wax ni ñu ngi lay defal ouverture bu mag a mag a mag. Boo yaakaaree ni am nañ benn apport bénéfique buñ la ci mën a indi rek, n'hésite pas, n'hésite pas. Xamuñu dara, waaye ci li ñuy ñag-ñag yi di ko jéem a gëstu, apport bu nu boo jàpp ni war nañ koo mën a indi rek ci liggéey bu rafet boobu, ndax ay bind danoo waroon. Soñu nañ ci ñu ci ba tàyyi nag, soñu nañu ci bind ba tàyyi, waaye xëy na yittey jamono moo ñuy jàpp, wala xëy na tàyyeel ak yu demee yu kenn xamul. Kon bu nu gisee sunu mbokk moo xam ne danoo bokk pas-pas, bokk lépp, muy bind, ah, kooku dañ koy encourager ci li ngay bind lépp. Apport buñ ci mën a am rek, incha Allah, bul hésiter. Beneen témoignage bi muy indi mooy témoignage le modèle mouride. Le modèle mouride, c'est une fierté pour le Sénégal. Man, j'ai eu la chance de beaucoup voyager. Dem naa ci ay réew yu baree baree bari, mais réew moo mën a dem ci Afrique gii d'abord, pour bañ a dugg ci yeneen réew yi. Afrique, réew moo fa mën a dem, sama identité lan la? Un Sénégalais. Ndax xam nga ci Ahmadou Bamba? Waaw. Xam nga Serigne Touba? Waaw. Loolu sama identité la. Bari dem naa ci ay barab yoo nga xamante ni mbubbu murit lay sol di waxtaane Cheikh Ahmadou Bamba. Li ma xam ci xasida yi, ma koy génn di ko wax. Li ma ci convaincre ci ay nit yoo nga xamante ni maat looloo tax ñu bëgg Sénégal, uniquement pour raconter leen l'histoire de Cheikh Ahmadou Bamba, l'histoire de Mame Cheikh Ibrahima Fall. Kenn xamul mu toll, parce que dire que génn ci biti wax ni Serigne Touba sénégalais la pur sang rek, loolu dafa doy fierté, dafa doy fierté. War a rawatina liggéey bi. Modèle murid boobu nag, bu ñu ko jëlee taxaw ko Sénégal, te modèle murid boobu, wax dëgg Yàlla, këru diine yi fi nekk yëpp yeewu nañu te ñëpp adopté nañ ko. Ñëpp ku ci nekk nag yaa ngi ko adopté à sa manière. Waaye modèle mouride boobu, je pense que ça peut faire le développement du Sénégal, ça peut faire l'économie du Sénégal. Loolu, il faut que ñu nangu ko, il faut que ñu xam ne lii mooy dëgg. Le modèle mouride, buñ ko adopté, Sénégal ca kanam la jëm, ca kaw la jëm. Man, je le dis en tant que fils du terroir, en tant que doomi bokk ci njaboot gi, xam lan mooy le modèle mouride, ba pare xàjjalikoo nday ji Seex laa, genn wet gi tëdd di tijaan, genn wet gi tëdd di murid, waaye dans l'ensemble, dans ma globalité, ma di ab sénégalais rek, di sagoo Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul, di sagoo Alaaji Malik radiallahu taala anhu, di sagoo Baye Niass, di sagoo mag ñu baax ñi nekk ci réew mi yëpp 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 yëpp. Am na lu ma daan faral di wax, dama koy waxaat, damay wax ni man dama bëgg Sénégal ba nga xamante ni bu fekkoon ni tey dañ ne na benn nit sacrifié wu ngir Sénégal jëm kanam, man ma joxe sama bakkan. Loolu, je l'ai toujours dit et je le maintiens toujours. Man, Sénégal rek a ma ñor. Téere bii ñu ciy jàngale Sénégal, raxuñu ci mboorum kenn lu dul mboorum Sénégal. Dama bàyyi lépp lu ma doon def, dama doon yàkkamti 18 heures jot, 17 heures jot fii ba El Hadj Taal. Fan yi bu yeexee damay dugg TikTok bi, wëri, wëriwaat, wëriwaat ba mu taal, parce que man lii rek moo ma intéressé, lii rek moo ma intéressé. Man kaawuma, man xulowuma, xeexuma, saagantewuma. Man xam-xama ma intéressé. À part xam-xam, kaf, ree, xaqataay, ñëpp ree, ma daal di wàcc dem sama yoon. Lii rek moo ma intéressé TikTok bi, lii rek moo ma indi ci TikTok bi, du leneen. Bu ñuy waxtaanee xam-xam, je suis ouvert à tout le monde. Bu loolu jàllee, ñu war a kaftaan, kaf nii, xaqataay, reetaan, je suis prêt. Waaye nag bu dara desul lu xuloo defante, man bokkuma ca loola, dugguma ca loola. Nit nag nit rek la, nit du mat, léeg-léeg ñu juum. La nga di jëm, maa ngi lay baalu àq bu baax a baax a baax ci werante yi ñu jot a werante, di la baalu àq lu baree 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 bare. Xam ni sama diggante ak yow, li ma wax sànq laay bamtuwaat: yow suma waay nga, yow suma waay nga, yow suma waay nga. Jaajën jëf, maa ngi jégalu ñëpp. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. El Hadj, jaajëf, master class, merci beaucoup.
Macha Allah, positif. Ah, yow ameeloo kenn àq vraiment. Donc waxtaan moo ñu boole woon rek.